Jóge ci kilifa yi jëm ci sunu kilifa ñun ñëpp di Mawlaana Cheikh Mouhamadul Mountakha hafisahullahu wa rahaa, ci taxaw bi mu taxaw jàkka ji ak njaboot ak dooleem bi mu ci def ak ndigalam bi mu ci def ak ci ñaanam. Ñuy gën a feddali sunu kóllëre ak moom ak ku taalibe, gën koo jébbalaat sunu bopp ci liggéey bi, di ko seedeel liggéey bi, di ko seedeel ñi fi toog ñëpp, di sant mbooleem ñi nga xam ne taxaw nañ ci liggéey bi. Doonte ku yore benn boolu suuf la sax ku indi, ñu ngi lay sant, waaye di jiital cant gi ñi nga xam ne ñoom itam dañ cee def seen doole ci mat sëkk. Ku demee ni Alxaaji Moustapha Seck, ñu ngi koy sant bu baax. Soxna Alfu Seck, ñu ngi koy sant bu baax. Di sant mbooleem ñi nga xam ni ñoo yore woon liggéey bi di ko taxawu ca maçon yaag te lépp rek, kenn ku nekk la nga ci def Yàlla xam na ko, Yàlla dina la ko fay insha Allahu taala. Njaboot gi nga xam ne dañoo bàyyi woon seen yitte di yenn ci jumaa ji, di fi fanaan ngir jumaa ji ak ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, di sant ñëpp nag. Alxaaji Lamin Saw, di ko sant moom itam ci liggéey bu rafet bii ak àndandoo gi mu àndandoo ak soxna Astou Seck ba taxaw jumaa ji moom ak ba mel nii. Di sant Alaaji Moustapha Seck bu baax a baax, moom it xam ne moom itam fu mu romb jumaa xelam nekk ci bokk dañu koy àggale. Kon bokk na ci at boobu ñu doon wax léegi. Kon mboolem ñi nga xam ne seen xel a ngi ci jumaa ba fu ñu toll ñoo ngay seet luñ ci def, yooyu ñëpp ñoo ngi leen di dig ni Yàlla nee na borom subhaanahu wa taala ëllëg dana leen keral ba keral jafee lool. Ñu ngi gërëm itam Alaaji Moustapha Ndiaye, moom itam ci liggéey bu rafet bi ak dooleem ji mu def ci biir liggéey bi. Di sant mboolem ñi nga xam ne nag wax dëgg Yàlla sànni nañ seen liggéey. Di sant nag kilifa yi fi teew yëpp, moo jiit ci njiitul Cheikh Mouhamadou Fadil mi doon jiite léegi, ak Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, ak Serigne Cheikh Mbacké, ak mbooleem seeni rakk, ak Serigne Abdou Hakim. Ñoom ñëpp taxaw yi, taxaw gi nga xam ne moom taxaw na ko, moom sëñ Cheikh, waxuma la ñëw rek teewe julli ji, waaye loxoom daal ko ci jumaa ji bu baax a baax. Mbooleem lu ñu fii nii toog, moom mooy ki nga xam ne moo fexe ba def ko fi. Kon nag yal na ko Yàlla boole ci ñooñee yonent bi doon wax ni kii de, ki defar lii de, bu ma ko fekkee woon danaa ko may sama doom bu ma ko amaat. Kon nag loolu ñu ngi koy gërëm moom itam ci liggéey Yàlla bi nga xam ne moom naka njëkk mooy yitteem. Loolu mooy lii lu ndaw lool la ci li muy defal Yàlla. Waaye ñu ngi leen di xamal ni liggéey bi day door a tàmbali rek, ndax jumaa moom du mat mukk. Aajo woon ay jàngukaay, aajo woon na lépp, jàngukaay yu pare na ak lépp lu ci aju. Ñu ngi leen koy yëgal, ñu gën cee góorgóorlu.